نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon mbokk yi, ñu ngi dellu ba léegi gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ànd ak yéen ci nafar ak fàttalante téere bu am solo bile di al arbaun an nawawiya. Ñu tolloon ci ñaareelu xadis bi, jeexoon na liir bu ñu liiroon sharh bu aju bu dellu ci arkaanul islam alxamsa. Ñu taxawoon ci dars bi passé ci tàmbale dugg ci arkaanul iman asitta. Looloo tax jotoon nañu wax taarif al iman fi luga ak fi shar. Romboon nañ nag ni lu ëpp ci bindkat yi bu ñuy taarif al iman ci lu jëm ci wàllu làkkinu arab, liñ ciy tudd mooy at tasdiq, mooy dëgg. Waxoon nañ tamit lu ëpp ci borom xam-xam yi firi boobu wax nañ ni nekkul lu matale. Ku mel ni cheikhul islam Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi ak ñeneen ñu dul moom gën a lëngal ni al iman fi luga li mu gën a maanaam bi mu gën a jege mooy lan? Al iqrar, al iqrar. Waxoon nañ loolu lenn ci ay ndëslaay yi nga xamante ne cheikhul islam indi na ko ci jamono bi muy indi teqatle yu nekk diggante lan at tasdiq ak lan ak al iqrar. Kon tey ñu ngi dal bismillah ci qawlu sharih: wala budda min ijtimaa al islam fi zahir wal iman fi l batin. Ngir arkaanu islam al xamsa jeexoon na, mu dugg ak ñun ci arkaan al iman yi nga xamante ne juróom benn la. Mu ne gannaaw loolu: wala budda min ijtimaai al islam fi zahir wal iman fi l batin, faman iqtasara ala al islami faqat duna al iman fa hada munafiq. Mënta ñàkk mu daje iman islam bu ñu wone ci biti ak iman bu nëbbu ci biir, ñoom ñaar mënuñoo ñàkk daje. Moo tax képp ki nga xamante ne moom mu ne gàttañlu na ci wone islam dong dong duunal iman, lu dul muy indi di saxal ponk iman yi di juróom benn, fa hada munafiq, kooku naafiq la. Mu ne fa inna almunafiqin aslamu fi zahir wa saaru yasumuun wa yusalluun wa yacmaluuna arkaan alislam, lakin laysa fi qulubihim iman, fa hum fi darki asfar, fa hum fi darki al asfali min annaar. Mu ne naafiq yi ñoom jébbalu nañu, tuub nañu fan fi zahir, ci lu feeñ. Loo tax saaru yasumuun wa yafaluun wa yafaluun, ñu mujj di julli, di woor, di def, di wane islam ci biti, lakin laysa fi qulubihim iman, waaye seen biir xol iman newu ci. Fa hum fi darki asfal min annaar. Ngir romboon nañ, waxoon nañ ni yonente bi alayhi salatu wasalaam ngi an nifaaq mu ngi tàmbale kañ? Naafiq islam mu ngi ko xam kañ? Gannaaw gazatu Badr la nifaaq tàmbale am. Ngir yonente bi alayhi salaam li mu dund Makk yépp 13 at, ba mu bu ñu gàddaay jógee Makka dem Madina, dundaat fa 2 at ba gazatu Badr am, kon lépp muy 15 at nifaaq amul. Képp ku wone, képp ku woote woo lan islaam gëm loolu lu dëggu la ci moom. Kon nifaaq mu ngi am gannaaw gazatu Badr. Ngir yonte bi salaam ak saxaaba yi, gannaaw benn Yàlla mayee ndam ci gazatu Badr, ñu tàmbale am kattan. Jamono boobu yonte bi salaam mu ngi dëkkoon ak Madina ak lan ay chrétien, ay juif ak ñeneen. Yonte bi mu ñibbee alayhi salaam Madina, ñi mu dëkkaloon Madina ñu ne Muhammad am na kattan léegi, am na kattan léegi, duma na kuffaaru Quraysh, bu ñu moytuwul léegi si ñun la jëm.
Bu ñu moytu léegi fi ñun la jëm. Ñu wut nag ñoom pexe ngir lan? Ngir muccal seen alal ak seen njaboot. Pexe bu ñu wut mooy lan? Mooy ñëw wax lan ni tuub nañ, gëm nañ. Loolu la Borom bi azza wa jal nettaluñ ci Quran, mu ne: ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Ñëw nañu, nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibun, ay la kaadibun fi qulubihim. Li ñu wax, gëmuñu ko seen biir xol. Duñ ko wax rek lan ngir lan def loolu mu nekk kiiraay diggante ñoom ak seen alal wala seen njaboot daal di ñoom. Mu ne gannaaw loolu, li anna al iman bil qalb faqat la yakfi, wa innama al iman bil qalb huwa ahadu da'aimi al iman, wala budda min an nutq bil lisan wal amal bil jawarih. Ngir mënta ñàkk gannaaw lan iman lan al amal, ngir al iman bu nekkee lu dëggu ci xol dafa war yóbbee nit ki lan al amal jëf, al amal jëf. Fa inna al mushrikina ba léegi yuminuuna bi qulubihim, yuminuuna bi qulubihim. Kon wax nañu lan ni anna al naas al munafiquun ñoom du ñoo feeñal lan islam ci biti, waaye du ñoo weddi seen biir. Mu fa inna al mushrikin yuminuuna bi qulubihim. Kon ñoom lan la? Contraire bi la. Mu ne fa inna al mushrikin yuminu bi qulubihim, bokkaalekat yi nekkoon jamono islam ñoom gëmoon nañu seen biir xol. Wal yahud wan nasara yuminuuna bi qulubihim bi sixati risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa yusaddiqunahu fi qulubihim, lakin yunkiruuna hada fi zahirihim. Kon mushriku wal arab wal yahud wal nasara ñoom ñëpp gëmoon nañ lan ni yonente bi Yàlla moo ko yónni, li mu woote woo dëgg la. Wa yusaddiqunahu bi qulubihim, ñu ngi koy dëggal tamit seen biir xol, waaye fi zahir duñ ko bañ, duñ ko bañ. Mu ne qaala taala: qad na'lamu innahu la yaxzunuka alladi yaquluun fa innahum la yukadibuunak walakin alzalimina bi ayati llahi yajhaduun. Aaya bi da ko istidlaal pour wane lan ni mushriku Quraysh xamoon nañ yonente bi moom li muy woote wa dëgg, mais bañoon nañ ko topp ngir yeneen mbir. Yàlla mu ne qad na'lamu innahu la yaxzunuka alladi yaquluun. Yàlla mu ne xam nañu ñun Yàlla ni mu ngi lay tiis di la metti lool alladi yaquluuna, ñoom li ñuy wax, lan li ñuy wax ni doo yonent, waaye fa innahum la yukadibuunak. Moo tax gis nga diggante ci aaya bi, diggante yaquluun ak fa innahum am na luñ fa nattatle. Ma qad na'lamu innahu la yaxzunuka alladi yaquluun lasta mursala, nekko ku ñu yónni. Fa innahum la yukadibuunak, waaye ñoom duñ la weddi fan, yaani fi sir bu ñu defee ñoom dong, la yukadibuunak, duñ la weddi mukk. Looloo tax Albagawi dafay wax ci tafsiram ci aya bii nii, dafay wax mu ne Al Axnas Ibnu Shurayq daf mos daje ak Abu Jahl. Al Axnas Ibnu Shurayq mu ne ko: ya Abal Xakam, axbirni, Muhammad ibnu Abdillah asadiqun huwa am kaadib? Mu ne ko: laysa hunaka ahadun yasma'u kalaamak. Du ñoo daje ñoom ñaar ci yoon. Mu ne ko: yaa Abal Xakam, Abu Jahl mu ne ko: yaa Abal Xakam, dama lay laaj, Muhammad doomu Abdullah li muy wax, li muy woote woo di ko wax tey, dëgg la wala du dëgg? Mu ne ko nag: wa laysa ahadun yasma'u kalaamak, fi ñu nekk man ak yow ñun ñaar dong la nag, keneen ku dul ñun dégguñ. Mu xool Abu Jahl, Abu Jahl, waaw, Abu Jahl mu ne ko: wallahi innahu la sadiq. Mu ne ko: maa kadaba Muhammadun qat. Abu Jahl mu ne ko: maa ngi lay giiñal ci Yàlla ni Muhammad li mu wax dëgg waaw. Mu ne ko Muhammad musul fen, musul fen. Waaye lan la wax gannaaw loolu? Mu ne ko Banu Qusay, mu ne Banu Qusay ida dahabu billiwa walsiqaaya wannadwa wannubuwa Ma baqiya li saairi Quraysh. Mu ne ko Bani Qusay, mu ne ñoom bu ñu, mu ne ñoom bu léegi bu ñu féete woo lan, bu ñu féete woo lan alliwa bi, maanaam lu jëm ci wàllu comme kaaba gi, mbalaan bi ñu koy muur, ñoom ñoo ko, ñoom seen loxo la nekk. Wa siqaaya, xaj bu ñëwee ñiy nandal xujjaaj yi, loolu tamit ñoom seen liggéey la. Wa nadwa, wàllu conférence wala shura, ñoom ñoo ko yor. Wa nubuwa, mu ne yoon tamit ñëw jóge ci ñoom. Mu ne kon léegi lu def ci Quraysh, ñoom lan lañ ci am ci mbir mi, lan lañ am ci mbir mi? Amu bi man amuñu ci dara. Kon lan moo leen taxa radd daawa yonent bi alayhi salaam? Lan wàllu àdduna. Moo tax mu ne wa qaala Abu Talib amu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen firnde buy wane loolu ba léegi, mu ne Abu Talib ci qasida bi mu bind wax na mu ne: wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaani albariyati diinan. Waaw, Abu Talib mu ne xam nañ bu wóor, xam naa bu wóor bi anna diina Muhammadin, ni diina Muhammad bi, diine bu muy wax, min xayri adyaani albariyati diinan, lépp nit di diine woo, diine bi moo ko gën. Waaw, Abu Talib maata kaafiran. Mu ne law lal malaamatu aw xadaari masabbatin la raaytani samhan bi daaka mubina. Mu ne budul woon nag ñu ŋàññ ma, wax ma wax ju bon, dinañ ma gis lan ma daal di féetewoo nangu diine boobu ci anam bu bir. Waaw, moo tax mu ne fa huwa mu'tarifun, fa huwa mu'tarif bi qalbihi bi annahu rasulullah. Abu Talib nangu na ci biir xolam ni Muhammad Yàlla moo ko yónni. Wa anna diinahu azka adyaanil xaliqa, ni diinam moo gën a sell, moo gën a baax ci li nit di diine woo. Waaye lan, manaahu min altasrix bi dalika wa nutq bi dalik mujamalatu qawmihi, wa law amana bir rasul la tabarraa min diini qawmihi, wa huwa la yuridu hada, manathu annaxwatu aljahiliya walxamiyatu aljahiliya min an yusarrixa wa yuzhira ma fi qalbihi. Waaye Abu Talib la ko tere ngir mu feeñal ci làmmiñam nangu topp diin Yonent bi alayhi salaam mooy rëy ak ñëpp ak mer boo xamante ne ceddo moo ko lal, boo xamante ne ceddo moo ko lal, ba tax na amuñu woon li ñu, mooy li ñu waxoon sànq, amuñu woon lan, du ñu wax ni yonent bi Banu Qusay féete woon na lañ mbir yëpp, ñoom amatuñ ci, amuñu ci mbir mi dara. Moo tax mu ne Abu Talib mu ne xatta wa huwa fi sakarati al mawt yaqul lahu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Abu Talib bi mu demee sax ci sukuraat, yonent bi wax na ko, mu ne ko: yaa am, qul laa ilaha illa Allah. Fa yaqul lahu Abu Jahl wa man maahu: atatruku diin Abdul Muttalib, diin Abdul Muttalib? Ngir Abu Talib bi mu nekkee ci sukuraat, jaahu annabi alayhi salaatu wa salaam, yonent bi ñëw na seet ko bi mu nekkee ci sukuraat di waaj a faatu. Wa indahu Abu Jahl wa Abdullah ibnu Umayya. Yonent bi ñëw na fekk mu muy sukuraat, mu fekk fa Abu Jahl ak Abdullahi ibnu Umayya. Mu ne ko: yaa am, qul laa ilaha illa Allah, kalima uxaaju laka biha inda Allah. Mu ne ko: yow sama baay, waxal laa ilaha illa Allah, baat bi, imma baat bi layalee la ëllëg yowmal qiyam, wala man ma layalee la baat bi, la man ma layalee la baat bi. Ñu toogoon foofu, Abu Jahl ak Abdullah ibnu Umayya, ñu ne ko: atarghabu an millati Abdul Muttalib? Ñu ne ko: atarghabu an millati Abdul Muttalib? Ndax da ngay bàyyi milla Abdul Muttalib? Abdul Muttalib, milla Abdul Muttalib lan la? Shirk, bokkaale la. Ñu ne ko: ndax da ngay bàyyi yoon Abdul Muttalib? Moo tax borom yi di ñuy wax ay ci njëriñ bi ci xadis bii nii, ni bokk na ci fawaid yi ñuy jàngee ci xadis bii nii mooy lan? Lor bi nga xamante ne nekk na ci toog ak ñu bon. Lor, madaratu ashaabi suu, qurana suu, lor bu nekk ci toog ak ñu bon. Ngir Abu Jahl, loolu bokk na ci sabab bi tax maata kaafiran. Ànd ak ñu bon, to di nekk ak ñu bon, tax na maata kaafiran. Ñu ne ko: atarghabu an millati Abdul Muttalib? Ndax da ngay xola ba Nga jàngi seen ba léegi ni la ni ahlu shirk du ñu bàyyee daawa bi mukk kan ahlu tawhid. Ndax yonent bi dafa ñëw pour lan? Pour daawa ko, dafa ñëw pour daawa ko. Ndax ñoom noppi nañ bi yonent bi waxee yaa am qul laa ilaha illa allah, ndax duñ ko wax waxal topp ko? Déedéet, ñu ngi def, ñu ngi lan, ñu ngi defal, ñu ngi lan, ñu ngi jéem a lan radd lan daawa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko atargabu an millati Abdul Muttalib. Bi ñu waxee lii, ndax tamit yonent bi noppi na? Ah, daf ko dafa baamtuwaat, da ko waxaat, wax ko. Ñoom it ñu waxaat lan, ñoom it ñu jaaraat fi ñu jaar ba ñetti yoon. Kii di ñoo yonent bi di xëcc fii, ñoom it ñuy xëcc lan, ñuy xëcc fële, waliyaadu billah. Yonent bi mu ngi ko bëgg yóbbu aljanna mu texe, ahlu shirk ñu ngi ko bëgg yóbbu lan, ñu ko bëgg yóbbu safara. Loolu nag moo am ba léegi jamono ji. Da ngay jóg di bëgg a wax nit ñi seen mucc ak seen texe fi mu nekk. Da ngay jóg bëgg a wax nit ñi seen mucc àdduna ak àllaaxira ci tawxiid a nekk, topp leen tawxiid. Waaw, waaye da ngay gis ay kuréel, ay kuréelu kuréel nekk ci wet bi. Ñoom lu ñu bëgg duwaat ila ab, ñoom ay wootekat la ñuy ñu yóbbu nit ñi fan? Safara. Waaw, wa maata Abu Talib de fa aba an yaqula la ilaha illa allah. Moo tax mu ne fi nihaaya mu ne qaala huwa ala diin Abdul Muttalib wa maata wa lam yaqul la ilaha illa allah wa kaana min ahli nnaar. Abu Talib waxoon nañ léegi ni nangu woon na ni yonente bi diine bi mu indi moo gën ci diine yi, nangu woon na ni diine bi moo gën ci diine yi. Waaye lan, bi mu ko bañee wax topp ko, kaana min ahli naar, mujj nekk ci waa safar. Ma annahu muminun bi qalbihi, muminun bi qalbihi mu'tarifun bi dalika kama fi ash'aarihi almawjuda bayna aydina wallati fiha tasrix wal iqrar bi anna diin Muhammadin xaq. Mooy bayit bi ñu leen jàngal sànq, wa anna diin al mushrikin batil. Bi mu faatoo Abu Talib, bi mu faatoo, yonent bi lan la wax alayhi salaam? Mu ne astaghfiranna lak ma lam unha ank. Mu ne mu giñ ci Yàlla ni dinaa ko sàkkul njéggal, dinaa ko sàkkul njéggal fi lekk Yàlla terew ma, fi lekk Yàlla terew ma, dinaa ko sàkkul Yàlla jéggal ko. Ngir lan? Ngir taxawaay bi mu taxawoon ci lan, ci défendre, ci aar yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Talib, Makka ba Madina, Makka, Abu Talib ma diir bi mu dund ak yonente bi yépp mu ngi koy aar. Bal bu ñu koy embargo, bal bu ñuy embargo yonente bi Makka ba amatuñu lu ñuy lekk, moom ak saxaaba yi, ba amatuñu lu ñuy lekk, ba ñuy lekk ay xobu garab, ba kenn ci ñoom bu demoon gannaaw kër, li muy demee gannaaw kër comme bàyyi ma lu muy génne gannaaw, Abu Talib mu ngi ci bokkoon, bokkoon na ci, bokkoon, mu ngi lan, mu ngi nekkoon ci wetu kan? Wetu yonente bi, bokk ci embargo bi. Ngir lan? Ngir wàllu lan? Ngir wàllu deret. Waaw. Nafaahu, jëriñ na ko. Loolu yëpp bi mu ci sonn yëpp jëriñ na ko? Déedéet, jëriñu ko. Maata kaafiran. Yonente wax dinaa la sàkkul njëggal fi léegi Yàlla terewu ma ko. Mu wax loolu, Yàlla tere ko. Bu mu waxee loolu, Yàlla tere ko. Yàlla wax fil xaal, Yàlla wax ci jamono boobule: maa kaana li nabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba. Du yell, du dagan mukk yonente bi ak ñi nga ànd ngeen di sàkkul njëggal koo xamante ne moom ci shirk la faatu. Daganu. Boo ko sàkkalul njëggal, boo ko ñaanalul, mën nga wax ci moom lu baax, di ko tagg, mu loolu mën naa nekk. Ras kilifa ci shirk, kilifa ci shirk ak kufr mën naa faatu, nit ñi di wax ci moom lan lu baax, waliyaadu billah. Mu ne lakinahu lam yashhad an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa aba an yaqula la ilaha illa allah. Loolu ñu wax sànq. Mu ne alxaasil gannaaw boobu ci suuf annahu la budda min ijtimaa al islam fi alzahir wal iman fi alqalb, fa in infarada ahaduhuma lam yakun linsanu musliman muminan, lam yakun min ahli aljanna.
Mënta ñàkk islaam ak iman daje. Benn mënul dem bàyyi sa morom, benn mënul dem bàyyi sa morom. Ngir loolu bu amee, boromam lam yakun min ahlil janna, waaye tam wa lam yakun tamit musliman muminan. Wa fi lxadis mu ne ann arkaan al iman allati yubna alayha sitta, wa amma baqiyatu al amal fa hiya mukammilatun li hadihi sitta aw mutammimatun laha. Mu ne xadis bi dafa ñëw di ñu wax ni ponk iman juróom benn la. Amma yi def jëf yi def yu dul yi, yooyu dafay ñëw di mottali juróom benn yi. Ka sidq fil xadis, lu mel ni dëggu ci wax, dafay ñëw di mottali. Wal amri bil maaruf wal nahyi anil munkar, dafay ñëw di mottali arkaanul iman sitta, digle lu baax, tere lu bon, silatul arham, jokk mbokk, wa gayri dak min al amal allati hiya xaariju hadihi sitta fa hiya taabiatun laha wa mukammilatun laha. Mu nekk yeneen jëf yu dul yi dafay ñëw di mottali juróom benn yi. Kon arkaan al iman yii di juróom benn yi ci jiitu mooy ban? Al iman billah. Moo tax mu ne al ruknul awwal al iman billah, mooy gëm Yàlla, moo jiitu, moo jiitu yeneen yi des yépp ci moom lay banqaasoo. Al iman billah bu amee xalal, bu amee xalal yi des dafay am xalal, moo ci jiitu. Looloo tax lan? Looloo tax yonent yi alayhimu salaatu salaam seen wazifa, seen liggéey nekkoon lan? Seen wazifa, seen liggéey nekkoon lan? Yonent yi mooy xamal nit ñi kan? Seen bopp ñoom? Déedéet, xamal nit ñi Yàlla. Yonent yi dañoo ñëwoon ngir lan? Ngir jël nit ñi, rabtu leen, lënk leen ak seen borom. Ngir doomu aadama du nekk mukk ala diinil xaq lu dul gannaaw bu mu xamee kan? Boromam, mu gëm ko nu mu ko war a gëmee. Loolu tax Ibnul Qayyim da dafay wax rahimahullah, mu ne miftaaxu daawati ilahiya maarifatu rabb. Caabi woote yonent yi mooy maarifatu rabb, mooy nit ñi ñu xamal leen Yàlla, nit ñi ñu xamal leen Yàlla. Mu ne al iman billah jalla wa ala, mu ne bi an tumina bi anna Allaha waxidun la sharika lahu wa annahu huwa almustaxiqu lil ibada duna gayrihi, wa tumina bi asmaihi wa sifatihi subhanahu wa taala. Fal imaanu billah yashmal anwa tawxid althalatha. Mu ne gëm Yàlla buñ ko waxee, loolu wuute tey jii ak nit ñu bëri liñ jàppee gëm Yàlla. Da ngay dégg ne gënoo maa gëm Yàlla, waaw, gën leen ñoo gëm Yàlla. Lan mooy gëm Yàlla? Laaj ko lan mooy gëm Yàlla. Nee na gënoo ko gëm Yàlla. Arif al iman billah, waxal lan mooy gëm Yàlla. Al iman billah mu gëm ni Yàlla kenn la, kenn la, amul kuñ koy bokkaaleel, amul ndend. Waaye tamit moom mooy ki yeyoo jaamu wëlis keneen ku dul moom. Nga gëm ko ci ay turam ak i melokaanam. Ci tënk mu ne al iman billah mooy lan? Nga gëm lan? Aqsaamu tawxid lan? Asalaasa. Iman billah kon mooy nga gëm lan? Tawxid lan? Nga gëm ni Yàlla kenn la ci rububiya, nga gëm ni Yàlla kenn la ci al asma wa sifaat, nga gëm ni Yàlla kenn la ci al ibada wal uluhiya. Bu mu gën a nga lu gën a mat waxal al iman billah ba léegi ñeent la, ñeent la. Yokk ci lan? Al iman bi wujudillah. Nga gëm al iman bi wujudillah, benn lan? Ni Yàlla kenn la ci rububiya, kenn la ci uluhiya, kenn la ci asma wa sifaat. Ba tax na doomu aadama bu gëmee amub Yàlla, bu gëmee amub Yàlla ni Yàlla am na, waaye mushrikun fi rububiya, amana billah, gëm na Yàlla? Déedéet, déedéet, ko gëmul Yàlla, donte wax na ko ci làmmiñ. Bu gëmee ni Yàlla am na, mu gëm ni Yàlla kenn la ci rububiya, waaye mushrikun fi asma wa sifaat, ndax hal amana billah? Ba léegi déedéet, ma amana billah. Bu gëmee lan? Ni Yàlla mawjud, al iman, Yàlla ku am la, ku nekk la, kenn la ci rububiya, moom Yàlla ba léegi kenn la ci ay turam ak melokaanam, wa ashraka fil ibada, ba léegi ma amana billah, lu dul ñeent yëpp dafa daje ci moom. Kon Bi ci jiitu mu ne fala yakunu l insan muminan illa bi taxqiqi hadihi thalatha. Du gëm mukk Yàlla lu dul dafa dëggal ñetti mbir yi. Wa laysa al imaanu billah kama yaqulu baaduhum aw kathirun mimman la ilma indahu. Al imaanu billah huwa al imaanu bi wujudillah, mooy nit ñi tey li ñu jàppee Yàlla, li ñu jàppee gëm Yàlla mooy gëm ni Yàlla am na. Ndax loolu nit ñi diñ cee wuute Yàlla am na? Ngir li ci jiitu mooy lan? Al iman bi wujudillah, gëm Yàlla am na. Yàlla amuk Yàlla li ñuy wax te amuk Yàlla ni Yàlla am na, loolu al fitra da koy wane, al aql xel da koy wane, wal xis yëg da koy wane, wal shar da koy wane. Ñeenti mbir. Al fitra da koy wane mooy xalq ni Yàlla bindee nit. Bépp doomu aadama, bépp doomu aadama bu ñu wax bu ànd ak xelam doful, xam na ni Yàlla am na, ngir Yàlla da koo mooñaaleeg moom. Moo tax ñu ne gëm ni Yàlla am na, loolu nit ki da koy xam bi duuni ñaari mbir. Bi duuni lan? Bi duuni sabqi tafkiir, bi duuni taalim. Yàlla da ngay xam ni am na bi duuni taalim. Ndax mos ngaa gis kenn koy wax kay ma jàngal ndax Yàlla am na, ñu jàngal ndax Yàlla am na? Jar na jàng pour xam ni Yàlla am na? Ndax jar na jàng? Déedéet. Aw sab tafkiir, wala nga ne xaaral ma toog ma xalaat, ma yëngal sama xel, sonal sama xel ngir xool ndax Yàlla am na. Déedéet, jarul jàng, jarul sonnal sa xel, posé wu ay question ngir ndax Yàlla lan ku am la wala ku amul. Al aql tamit dafay won ni Yàlla ku am la, xel. Ngir lan? Ngir hadihi al kainat wal maxluqaat, mindaafoon yi ñuy gis tey jii tey nii, asamaan ak suuf lu nekk seen diggante, li ñuy gis tey jii tey, ñaari mbir a ngi nii, mënuñoo amal seen bopp, mënuñoo amal seen bopp, jékki saa ngi rek lan am par hasard amut. Waaw, mooy mindaafoon yi, man, yow ak keneen ak li nekk fii, jékki saa rek lan am ni par hasard. Waaye tamit lan amaluñu suñu bopp. Lan moo ngir lan? Ngir mindaafoon al maxluq qabla wujudihi adam. Mindaafoon lu njëkk muy am lan la woon? Adam, neen, néant. Al adam laysa bi shay, kayfa yakunu xaaliqan? Lu amul woon, lu muy mënee am? Mën na amal, mën naa nekk loolu. Lu amul woon mënul amal, mënul amal leneen, kon loolu mënta nekk. Waaye tamit mindaafoon yi ñu nekk fii nekkuñ ñoom du ñoo jékki saay rek lan am ni par hasard. Déet, loolu tamit mënul nekk. Xel nangu, xel tamit nangu loolu. Lan moo tax dañuy wax ni mbir mu jékki-jékki rek am nii du nekk lan munazzaman mundabitan fi asli tatawurihi. Loolu du nekk lu ànd ak organisation ci jamono bi mu amee. Mun naa nekk te loolu mënta nekk. Mooy mbir, bépp mbir boo gis tey jii tey mu am lan? Nizam, mu am nizam, lii la, après lii, après lii, après lii, après lii, ñu ñëwaat nii jamono bi nizam du am sut fatan, mënta nekk. Moo tax ndax tey jii tey nangu nga tey jii tey àdduna bi nu muy doxee ni mu nekk lan hasard, ni naaj bi chaque fois nii lay génnee, jamono temps bi xam nañu waxtu bi dafay sedd, waxtu bi dafay tàng, waxtu bi lii mooy am, lii mooy am, lii mooy am, jaww ji. Loolu dafa ànd ak lan? Programme la, nizam la. Ndax lu jékki-jékki am par hasard dana ànd ak nizam? Loolu mënta am, xel nanguwul loolu. Al aql, xel nanguwul loolu. Looloo tax tey jii tey nit bu la nettali woon ni gis naa benn kër, gis naa benn kër, kër bi masalan mu ne la ñetti étage la, ñu ngi ko karole yépp, am na ay fleur ci, am na ay fleur yuñ def ci buntu kër bi, bunt yi nii la mel, boo duggee am na ay saal, saal yi am na ay lal, na lépp am na ay lampe, lépp kër macha Allah. Après mu ne la waaye kër bi nag dafa jékki-jékki rek lan am, kër bi kenn tabax. Loo koy wax? Mu ne kër bi nag dafa jékki-jékki rek nekk.
Da nga koy wax li ngay wax mënta nekk, loolu mënta nekk ga. Waaw, mënta nekk ga. Kër boobu mënta jékki-jékki rek am ni ak nekk ci biir yëpp. Waaw, haadal kaw nag, adduna bi nag, da nga bëgg wax moom dafa jékki-jékki rek am nekk ak adduna bi da nga jékki-jékki moom dafa jékki-jékki rek am naaj bi, géej bi, nu muy lé garab yi ba dafa jékki-jékki rek nekk nii ci kaw suuf. Waaw, maanaam loolu xel nangul loolu. Moo tax mu ne fa inna hada laysa huwa al iman billah, mais gëm ni Yàlla ku existé la, ku am la, loolu nekkut, loolu mooy gëm Yàlla. Fa la yakfi al iman bi wujudillah azza wa jal, wa innama al iman billah yashmal lan? Al iman bil rububiyya wal iman bil uluhiyya wal iman bi asmaihi wa sifatihi, ñetti mbir. Fa in naqasa shay'un minha lam yakun mu'minan billah. Loolu romb nañ ko. Kon bi si jiitu mu ñu xamal ne lan mooy lan al iman bir rububiyya, lan mooy ar rububiyya. Mu ne fal iman bir rububiyya an tumina bi annahu huwa al munfarid bil xalq wa tadbir wal ixyaai wal imatati wa tasarrufi fi l kawn la sharika lahu fi dalik. Nga gëm ni Yàlla kenn la ci lan? Ci bind wa tadbir, li mu bind tamit moo ci def lu ko soob, moo koy doxalee moom nu mu ko soobee, mooy dundal, mooy rey, mooy doxal tamit àdduna bi nu mu ko soobee. Moo tax al iman bi rububiyya dellu ci ñetti mbir. Lan? Xalq, ni Yàlla kenn la ci bind, ak mulk moomeel ak nguur, ak lan? Ak tadbir, ak soppandi bi, maanaam mooy organiser hadal kawn, àdduna bi nu mu ko soobee. Bi ci jiitu mooy lan? Al xalq, bind. Bind dafa bëri ci aay, bal mu bëri lool ci Quran, ni borom bi azza xamal ñu ni al xalq, bind moom moo ko féetew moom dong, keneen ku dul moom bindu fi dara. Mënoo gis fii lu ñuy wax ni lii fulaan mii moo ko bind. Allahu xaaliqu kulli shay, kulli shay, asamaan, suuf, lu nekk seen diggante lépp, borom bi huwa alladi xalaqa, mooy ki ko bind. Hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Keneen ku dul Yàlla, nit ñi yaakaar yaa am nañ yaakaar ci ñoom. Maada xalaqu, lan la ñu bind? Dara. Waaye léeg-léeg borom bi azza wa jal mu askanale doomu aadama lan? Al lan? Bind. Di doomu aadama léeg-léeg mu ne doomam day bind, xalq. Tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Wax na ci xadis ni al musawiruun, ñii di nataal, ëllëg yowma alqiyama lañ leen wax? Yowma maa xalaqtum, maa xalaqtum, dundal leen li ngeen doon bind, li ngeen bind. Kon problème boobu naka lañ koy régler? Yàlla kenn na ci bind, léeg-léeg askanale, waaye askanale la kan? Doomu aadama lan? Bind. Naka la ñuy régler problème boobu? Yàlla wax na ni man dong maay bind, mu ne doomu aadama tamit léeg day bind xalq. Ah, aha, doomu aadama dafa am matière bu muy ba matière bu mu téye pour mën def li muy def. Waaw, doomu aadama li muy def, Yàlla da ko tuddee xalq, mais du xalq lan xaqiqatan, dëgg-dëgg bind. Ngir xalq dëgg mooy li nga wax, mooy buy déparé lan ci neen, ci adam. Amma doomu aadama lu mu mën mooy lan? Tafwil shay min suura ila suura. Loolu ñu koy wax ne loolu mooy bindam. Doomu aadama lu mu mën mooy mu jël benn mbir fekk ko ci benn forme, jox ko beneen forme. Waaw, comme menuisier dafay jël bant mu defar ci lan? Lal. Dafay jël benn matière, jëlee ko ci benn suura, ci benn melokaan, mu jox ko beneen melokaan. Doomu aadama mën-mënam fii la yem. Wal mulk ak nguur ak moomeel tamit, léeg-léeg tamit ba Yàlla askan le doomu aadama lan? Ah, lan? Nguur, lan? Milk, lu mu moom, lu mu moom. Waaye moomeelu nguur Yàlla ak nguuru doomu aadama, moomeelu Yàlla ak moomeel doomu aadama bokkut. Ngir lan? Doomu aadama nguuram ak moomeelam lu tënku la.
Lu tënku la ci ñaari mbir. Lu tënku la ni moom li mu moom mooy lu nekk ci kaw loxoom. Waaye la nekk ci loxo kenn, est-ce que moo ko moom? Ah, déedéet. Nguuram am na fi mu yem, ndax beneen bërëb nguuram dafay yegg foofu? Di tontu bi mooy déedéet ba léegi. Ba doomu aadama li mu moom sax dëgg-dëgg moomoo ko. Doomu aadama li mu moom, li mu wax ne sax lii tey jii tey maa ko moom, moomu ko xaqiqatan, déedéet, moomu ko. Lan moo tax moomu ko? Waaw, tey jii tey, masalan tey jii tey yow ma comme yow sa portable bi tey jii tey yaa ko moom, xam nga yaa ko moom. Boo jëloon portable bi tey jii tey, jël marto naan da nga koy dóor, ñu ne la loolu wa sa alal la, mais lan sa alal la, waaye lii daganul nga def. Kon yow ba ci sa alal amoo ci lan tasarruf lan taam bu mat sëkk, déedéet. Ba alal bi nga moom nekkul yow lu la neex nga ciy def, déedéet. Bal ba li nga moom tey jii tey, sharia dafa ñëw di la tënk ni naka nga koy doxale. Kon mu ne gannaaw loolu, wa hada tawxid rububiya bi, mu ne wa hada qalla man yajhaduhu min alxalq, fa inna kulla alxalq muminahum wa kafirahum yuqirru bi tawxid rububiya. Ma tawxid rububiya kenn ci doomu aadama yi du ko weddi. Waaw, jamono bu ñu koy weddi moom bëri na. Waaw, ñu koy weddi léegi moom ak moo bëri. Waaw, tawxid rububiya bi maanaam gëm ni Yàlla moo sàkk, mooy dundal, mooy rey, yii kenn weddiwu ko. Képp ku ko weddi tamit da nga kaa weddi lan ci sa làmmiñ rek, mais sa biir xol xam nga ni li nga wax du noonu. Moo tax Firawna, Firawn ndax woote woon rububiya? Aha kay. Waaye lan la Yàlla wax ci xabaram, ci mbiram? Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Li ñu weddi seen làmmiñ, seen biir xol yi saxal, seen biir xol yi jàpp na safaan lu wuute ak lan li làmmiñ yi wax. Moo tax tey jii tey da ngay gis ay nit ñuy askanale seen bopp islam, di askanale ay doomu aadama rububiya. Da ngay gis masalan tey jii tey nit mu ne la diw mii mooy borom jamono ji, jamono ji moom moo ko, mooy borom jamono ji, borom jamono, borom jamono, te moom mu fekk fi jamono ji wala fekk fi jamono bi, dafa fekk jamono ji fi. Xoolal, ñu ne moom mooy borom jamono. Xoolal jamono bi, jamono bi di def ci kawam ba mu màgget ba faatu. Jamono bi guddeeg bëccëg moo tax mu màgget. Wala jamono bi moo tax mu màgget, parce que guddeeg bëccëg ñooy daw ci kawam ba mu màgget. Jamono bi nekk feeg moom ba jamono bi ba mu faatu. Jamono jaa ngi fi ba léegi. Waaw, jamono ji mu ngi woy ba léegi. Moom mu ana mu moom, ana borom jamono ji? Aruni, wan leen ñu borom jamono ji, ayna huwa? Taxta sara, mu ngi suuf si. Moom mu nekk borom jamono. Borom kun fa yakun, bu waxee mu am mu am, bu waxee mu am mu am, te mu soxlaal ay nit ñu koy liggéey di ko jox pour muy dund. Kooku yor na kun fa yakun, grand bab. Dafa soxlaal ay nit ñu koy liggéeyal di ko jox, moom loolu lay dundee. Kooku mën na am kun, boo amoon kun fekun kay day wax lan? Kun. Waaw, lan li mu soxla yëpp nekk, li mu soxla yëpp nekk lan ci kanamam, loolu daal di nekk. Waaw, kun fayakun nga gis ko léeg-léeg tey jii tey moom yemran day feebar. Xoolal, day feebar, ñu ne dafa am kun fayakun, day feebar, ñu koy yóbbu ci ay réew pour muy faju, ñu ne kii daf yor kun fayakun. Xam nga kun mu wér, kun fayakun yamut, kun fayakun yamut, mu faatu. Reetaan nu la ne, dañoo ko ne dëgg rek. Moo tax nit ñi jamono ji, jullit ñi jamono ji bi, dafa am ñoo xamante ne dañuy dox seen xel yi, maanaam dañ leen tere lan, dañoo téye seen xel yi pour ñu bañ a xalaat. Boo bëggee xalaat rek ñu feerewaat. Yow ay kànnaar lañ yor, ay kànnaar. Waaw, boo bëggee xalaat Ñu seerewaat, duñ la bàyyi foog nga xalaat. Ngir lan? Parce que mbir yi ñuy waxaa tey ci biir nit ñi, buñ la bàyyi sa sago tuuti rek, buñ la bàyyi sa sago tuuti rek nga xalaat rek, da nga xam ni déedéet, loolu moom mënta nekk. Tax ngay gis tey ji tey nit mu wax lii ma diw moo sàkk lii, moo sàkk lii. Moo tax ngay gis jamono ji nit ñi ni ñu amee ishkaal ci rububiyya dafa ëpp. Zaman bi nit ñi ni ñu amee ishkaal ci rububiyya dafa ëpp. Moo tax dafa war ñii tamit ñu wax rububiyya bu baax. Waaw, moo dafa war nit ñi ñun di fàttali rububiyya lu bëri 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 bëri. Waaw, parce que lan lépp ci rububiyya tey ji nit ñi fàtte nañ ko, nit ñi fàtte nañ ko, wala bokk bu ñu koy askanale ay doomu aadama. Mu ne kama qala Allahu taala: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal ard la yaqulunna Allah. Wa mu indi ayat lan, ayat yu bëre yi wane lan ni bokkaalekat ya jamononte woon ak yonente bi alayhi salaam weddi ko, wax ko lan saaxir, kaahin, majnun, kazaab, weddi alquran ni lan la asatirul awwalin, laajoon leen lii liñ lay wax lan, aha kay lii Yàlla moo ko, Yàlla donga moo ko def. Moo tax mu ne ñoom yuminuuna, gannaaw bi mu sardee ay ayat yu bëre, mu ne yuminuuna bi tawxid rububiyya faqat, hada la yakfi, doy dong ci tawxid rububiyya la yakfi, loolu doyut, bal la budda min al iman bi tawxid al uluhiyya, ay bi anna al ibadata la yastaxiquha illa Allahu azza wa jalla, wal uluhiyya taani al ubudiyya. Mu ne waaye kay mënta ñàkk lan kennal Yàlla ci uluhiyya, mooy ni jaamu Yàlla azza wa jalla moom dong mooy ka ko yeyoo, moom dong mooy ka ko yeyoo. Wa hada huwa mahattu alxilaaf bayna al umam wa rusul. Yàlla nag azza wa jalla yelloo bu mu yelloo jaamu moom dong, waris keneen ku dul moom, loolu nag moo mës a indi lan wuute diggante kat yonent yi ak seeni nit. Yonent yi ak seeni nit, alxilaaf bu doxoon seen diggante nekk woon ci maani rububiya, nekkut woon ndax Yàlla am na ku am la, nekkut woon ndax Yàlla moo sàkk, mooy wàccee taw, mooy dundal, mooy rey, déedéet, nekkul woon ci mbir yi, nekkul woon ci mbir yi. Mu ngi woon ci lan? Ci maani al ibada, addu'a, ndax Yàlla la ñu war a ñaan moom dong, ndax Yàlla la ñu war a yaakaar moom dong, ndax Yàlla la ñu war a ragal, ragal ibada, ndax Yàlla azza wa jal moom la ñu war a defal lan? Istiaada, sàkku muslu, wala istigaasa, sàkku wallu, wala istiaana, sàkku ndimbal, zab, rendi, islam, istislam, jébbalu. Lii moo indi woon wuute diggante lan? Al anbiya wa umamihim, diggante yonent yi ak seeni xeet. Moo tax mu ne wa hum ya'tarifuun bi tawxid rububiya, bokkaalekat lan yi jiitu yi, lakinnahum yushrikuuna fi tawxid uluhiya fa ya'buduna ma Allahi gayra, nekkoon nañ di jaamu ànd ak Yàlla keneen, fa yasbaxuuna lahu, di rendil keneen ku dul Yàlla, wa yanzuruuna lahu wa yastaxiisuuna bihi, nekkoon nañ di niseral ngir keneen ku dul Yàlla, di sàkk wallu ci keneen ku, sawaan kaana hada al gayru sonaman aw shajaran aw xajaran aw qabran aw jinnan aw insan. Donte kooku la ñu jagleel lenn ci xeetu jaamu, kooku ñuy ñaan, di ko yaakaar, di sàkk wallu ci moom, di sàkk muslu ci moom, di ko rendil, donte kooku le wala donte loolu le xërëm la, garab la, xeer la, bàmmeel la, jinne la, doomu aadama, sëriñ la, ak kum mënti doon, buñ ko jaglelee lenn ci jaamu, loolu duñ koy tuddee shirk, loolu duñ koy tuddee shirk. Moo ne mu ne fa hada shirkun fi tawxid al uluhiya wa huwa ibadatu gayri llahi ma Allahi azza wa jal, mooy jaamu Yàlla ak keneen, mooy jaamu Yàlla ak keneen. Mu ne wa kadalika xadasa fi alqurun almutaaxira bad alqurun almufaddala man yajhadu tawxid asma wa sifat min alfiraq addalla min jahmiyatin wa mu'tazila wa ashaira wa man saara fi rikabihim yajhaduuna asma Allahi wa sifatihi.